Bismillah. Li xew ci réew mi day, ah, dama ne la doy na waar la. Le Quotidien yéene kaay ne hôpitalu Linguère ba day, waaw, dafa lakk ba doon doomu daal laa la wax. Allahu akbar. Lu tolloog ñeenti liir di ay bébé daal di cay dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Dama ne la ca service su néonatologie, Libération yéene kaay ne ay waay, xale yi la day ni seenu dundu jeexee miti na lool. Dama ne ca lakk day la ñu faatu laa la wax, ca hôpital Magatte Lô ca diwaanu Linguère googe. Ñaar ca ñoom day, waaw, ña nga ca diggante dund ak dee. Maar day tali. Ya ilaha illallah. Ñaari seex yi day, dama ne la ca bis ba la ñu waroon a génn. Allahu akbar. Am na ci benn soxna soo xam ne am na ca bébé day, waaw, nee na jotumaa gis sax sama doom. Musiba mbaaba kumba bi wàcc seen kaw. Yéeni kaa gi ne dama ne la gis nga lakk googe ci climatiseur kon la jógee. Allahu akbar. Te élément yi njëkk yi day, enquête gendarmerie, waaw, jàppale ne talaata ci suba ji dana commencé leer. Li leer ba leer, source a nee na premier élément yi kay daal dinay génn nag laa la wax. Ah waaw, parce que gis nga bébé yooyee matu ñu woon de, ay prématuré la ñu, ña nga woon ci seen couveuse. Allahu akbar. Waaye enquêteurs yi day daal dinañuy am nag njort gu ñaaw ne tàngoor wi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca lamp yi day moo daal benn ci sànk ya mousquetaire ya. Waaw, kon giraawaali, kon giraawaali ga. Gis nga jamono joojee nga xam ne sénégalais nag ñu ngi dund kon giraawaali ak miti dëgg-dëgg sax. Waaw, Macky Sall day ca la dig nag gone yi lée am xëy di liggéey. Tribune yéene kaay ne gis nga ndaw yi nga xam ne dañoo yor kon ay lijaasa, jeune diplômé yi, waaw, marchand ambulant yi, tailleur yi, menuisier yi, jakartamaan yi ak ñeneen ak ñeneen day, loolee Macky Sall kon defar di plan bi ngir wutal gone yi xëy. Waaw, xale yi dañu ko xotti daal di koy taal. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ci ndaje moo xam ni kon Bougane Gueye Dany doon na ko amal ca mbedd ma la. Yéene kaa gi ne gis nga ndaw yi nga xam ni kon amuñu liggéey di ay jeunes chômeurs, ah, ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci secteur informel ba day, ñoom nag dellu siwaat nañu ci toroxtaange coono bi nga xam ni kon moom la ñuy dund ci mim réew. Benn ci marchand ambulant yi day nee na li ñu bëgg a xamal kilifa yi daal mooy gis nga marchand ambulant yi bu ñu leen wutalul fu ñu toog, place bu dëju, waaw, du ñu jógee ci kaw tali bi laa la wax. Maar di tali. Waaw, waaye xëyu bis rek suñu kilifa yi nekk fi naan dañuy séddale ay milliards fii, di séddale ay milliards fee, te yow ca jamono joojee sénégalais yaa nga torox ma ni tot totoro laa la wax, sonno sonn di souffrir. Bougane Gueye Dany day, waaw, nee na ndeysaan Macky Sall daal xam naa ne ca dugg na ko. C'est dommage, parce que nag message bi nga xam ne moom la ko xale yi lancé ni lée Macky Sall ba léegi ni lay jëliwul laa lay wax ni lan la ko xale yi wax. Déedéet. Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp, waaw, nee na gis nga yéen xale yéen laay waxal, nguur gi bu leen xaar ci ñoom dara laa la wax, xanaa encadrement rek. Mamadou Diop Decroix ci 24 heures, waaw, nee na am xëy sax vraiment ay emploi dañ ko dul créer ci ay décret, yor sa bic rek di bindi décret naan da ngay créer ay emploi, loolee mënul ne. Réew mi quotidien ne gis nga jafe-jafe ak gàllankoor yi nga xam ne nag moom la ñu nimiku ci ndajew Macky Sall ba barki démb ca jam ñaajo googee. Ah, le directeur de l'emploi day indi na ci ay gindi de, ndaxte nee na 200,000 ci ay ndaw at bu ne ñooy ñëw di wut liggéey ci marché bi. Waaw, Baba Amadou Sarr, directeur général bu DER, ci la Soleil yéene kaay, waaw, nee na ñun day danañu jot lu ëpp 500,000 ci ay demande yoo xam ne boo ko xaymaa ci xaalis day toll na ci 650 milliards. La ilaha illallah. Exclusive yéene kaay ne tournée wu DER boobee ci diwaanu Thiès, waaw, ay ñaxtu day ak ay kalaame yu dul jeex. Waaye Baba Amadou Sarr borom DER nee na man nekk lu mu fi kenn nag laa la wax. Loolu la wax ndaw ya. Saara mbundu xamal na gaa yi xale yi ne leen dama ne am na ci ay kilifa yu fort yu bëggoon lii, waaye dama bañ ba tëdd ca suuf laa la wax. Réew mi quotidien ne politique wutal xale yi xëy day, ñi fi nekkoon premier ministre, waaw, waa ñii est-ce que seen wax jar naa door sa doom? Askan wi ci boppam sax est-ce que dinañu jox ñii seeni wax ñii crédibilité? Mooy Idrissa Seck ak Abdoul Mbaye wala Mimi Touré mi le nga xam ne lu fi Macky Sall def seen loxoom ci biir. Vous êtes comptable du régime de Macky. Ñoom ñi fi nekkoon premier ministre day kuñ ci dàq ci gouvernement au Sénégal bi lé nga daal di am xel boo doxalee bagage yi amaat xam-xam ca saasa. Yéene kaay Pa Jogoy Fay bi ne Aminata Touré mi lé di Mimi, waa moom lii muy wax nii ci wutum xëyum gone yi, lan moo tax bi mu nekkee premier ministre wala mu nekk président conseil économique, social et environnemental, mais lan moo tax defu ko? Looloo ma jaaxal. Abdoul Mbaye mi lé nga xam ne dañu koo dàq ci gouvernement, waaw, lan moo tax babam ca nekkee defu ko? Waa tey nag muy yuuxu fépp ne jafe-jafe bi nga xam ne sénégalais yi ngi koy dund ni lé moom Abdoul Mbaye mën na ca dara. Xoolal ma soow moom Idi Soow, Direct News de moo tuddee boppam ak Macky Sall mburoog soow. Waa léegi soow moomee soow mu am suukar la wala soow mu saf safakaani la? Looloo jara laaj na, parce que yow Idrissa Seck day da doon ŋàññ Macky Sall mi lé virulent, di ko bëgg a rey, di ko xas, waaye mujj dem dugg ca gouvernement bi la. Te moom Idrissa mi la moom soow, waaw, moo doon tuumaal Macky Sall mburu naan Macky mën na waaye as tuut la mën, Macky pa mais pa. Yéene kaa gi ne xoolal ma kàddu yi dem bu yooyee ak taxawaayu soow mi ne tey di Idrissa. Waaye suñu politiciens yi est-ce que ay nit la ñu wax waxee toroxal seen bopp de defu leen dara. Laaste Alioune Tine wax na li ko naqari de, parce que Alioune Tine nee na gis nga dialogue bi lée daa baan te gis nga réew mi nag fi mu nekk ni lée ma ngay daanu de, ma ngay basculé wu de maar di tali. Alioune Tine yemu ca, nee na waxtaan ba ñàkk jubóo bi am ci wàllu même élection yi lée.
Jàpp leen ne parti politique yëpp dañoo daanu. Man Alioune Tine nag, li may xelal Ousmane Sonko mi la mooy mu dem tribunal, na dem justice. Barthélémy Dias day ci 24 heures, waaw, daal dinay tontu Macky Sall moomee nga xam ne mi ngi xuppaate naan li fi amoon dootu fi amati. Barthélémy Dias ne ko gis nga boo organisé wulee élection locale yi lée, lu gën a doy waar li fi xewoon te temps passé dana fi amaat. Barke Rasulullah. Barthélémy Dias yamu ca dee, déedéet, parce que waaye Khalifa Sall ji day ci Libération yéene kay nee na gis nga Macky Sall mi le, bis bu ës ës loo dëgër bopp ne du organiser élection yi lée, waaw, dama ne dana dund lu gën a tar li fi xewoon laa la wax. Parce que gis nga Macky Sall nag, li mu bëgg mooy ci nguuram gi lée dootu ci organiser ay élection, te loolee mënul ne. Booy benn ñaar, Macky Sall fi mu nekk nii dafa jógee wàllum intimidation, bëggal leen lépp ci wàllum téeréer, tiitalaate, napaate, xëpp nit ñi, dox seen kaw ne ko daay. Te élection yi bëgg ko organiser 2022 de, Coupe d'Afrique bi la bëgg a taafantaloo, te loolee duñu ko nangu. Bougane Gueye Dany day ci Dakar Times, waaw, nee na Macky Sall su xaroon Ndakaaru Njaay ba muy juróom benn laa la wax, du am dara. Te gis nga mbele mbele yi ñi nga xam ne ay boobaar lër lañ wax rek, waaye waaye nañ jox réew mi liggéeykat yi. Man Bougane Gueye Dany day am Diallo Picc wala Serigne Mboup wala Mbaye Gueye wala Mbaye Sarr ni président de la République moo ma gënal ay mbele mbele, ndax ñooñu luñ bon bon liggéey nañ dara ci réew mi, nit ñi teg ci bët. Waa M2D day ci 24 heures, waaw, daal dinañuy tontu Macky Sall moomee doon tiitalaate ak xupaate de, waaw, parce que ñoom Cheikh Tidiane Dièye day nee nañ gis ngeen Macky Sall mi le wor na, trahir na kaddu bi nga xam ni kon moom la joxoon Serigne Mountakha Mbacké, xalif général u Mouride dootoo ko defati. Faly Seck day président mouvement ADF ca Ross Béthio ci exclusif, waaw, nee na kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci gox goxaan yi daal la ñuy woo ngir ñu ñëw nag jàppale seen yi lée. Loolu dëgg. Faly Seck yemu sa de, parce que nee na seen gox boobee day bagage yaa nga fa de yu ñu war a kattanal, dooleel ko rek, jox fulla ak fayda. Dem naa ca football ba, Pape Moussa Traoré ci Tribune Sport nee na quatrième mandat, no comment. Augustin Senghor day bañ ko laajee, waaw, dane woon day defaat kon beneen mandat, quatrième mandat ci mim réew mukk ci àddina. Waaye léegi daal boo ko laajee mu ne la no comment. Cey waay, mandat de trop yi, mandat yi lee ëpp na di. Augustin Senghor, quatrième mandat, aya bi mang satala kurus. Yow Augustin ak Béhanzin, yow ñuy bañ troisième mandat ngay laal quatrième. Waaye coow li nag ak lu muy bari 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 du tax ñu fàtte pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement. Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.